Tantaam ndeyam ak ko dëy ci biir néeg bi.
Dëgg la, ba ngay juddu fekkewu.
Ba ngay juddu fekke woo. Am na koo xam ne li mu xasee tantaam, ndeyam ak ko dëy ci biir néeg bi, mu génn ci ëtt bi, ëpp fit ndeyam moo tax mu xasee ko tantaam.
Am na tante joo xam ne li mu xasee doom ba jëkk juddu ca kër ga.
Waaw.
Fekkewu ko.
Fekk dañ ko nettali.
dafa ñëw Njëkkee nettali nga Moom.
Dañ ko nettali. Mantu bu ñu demee ba sëy doon lu agressif, bu ñu demee ba sëy doon lu xëppante ataaya.
Mortel.
Mattante mortel. Kon dañuy daal di wax ni question yu bari mooy ndax góor jar na ko.
Merci.
Ndax góor jar na ko.
Merci.
Jaraluma man prison. Jaraluma is ñu may nettali démb sama image yàqu démb, sama image doom. Yëng ni am na doom yu fi bëgg a baax, seen ndey ñoo tax baaxuñu de. Waaw wow. Am na doom joo xam ne bi mu juddu na, wallahi sàmm boppam ci njàng wala ci njàngu métier ak lu mu mën a doon, màgg am ci dignité yi, Yàlla def ko ba mu tekki ci koñ bi, waaye ndeyam moo ni ko doo ko fi baaxee ndax jëfi ndeyam démb.
Du fa sagu. Du fa sagu.
Du fa mën a sagu. Am na waxtaan yoo xam ni doom yu bari mënuñu see bokk ndax seen ndey. Am na waxtaan yoo xam ne doom yu bari mënuñu cee wax ndax seen ndey.
Am nañu yor kàddu war a wax de.
Déedéet.
Muy ci réew mi ak ci koñ bi.
Mu ci koñ bi.
Muy ci bet bitteeg ci àll bi.
Waaw.
Mais amuñu droit wax.
Déedéet, parce que seen ndey moo leen joxul parole.
defuñu dara de.
Penc mi jox na leen parole waaye duñu wax.
Defuñu dara. Defuñu dara. Dara taxul ci ñoom.
Defuñu dara. Dara taxul seen, mais seen ndey yàq seen way.
Palmarès.
Moo yàq seen palmarès.
Wallaay ndeysaan.
Te na doom yi, na ndey yi di defar CV yu baax ndax seen doom bu ko déposé mën a am liggéey. CV wu àdduna la mooy fexe ba buñ tuddee sa ndey duñ tudd ni Duñu Waaw, duñu wax ni sa ndeye fi xëppoon asib, moo fi jamoon wujjëm, moo fi lensete woon wujjëm, moo fi yàq
Ngay wax lu am solo. CV àdduna.
Sànni woon.
jëkkëram ah.
Moo sànni woon doomu wujj.
Moo sànni woon doomu wujj. Dafa am yoo xam ni da ngay daal di doon adresse ban koñ nga jëm fi ñu sànni woon sa doo mooy xale bi sànni bi ñu sànni woon doomam, ki sànni woon doomu wujjëm, ki màttoon njëkkeem, mooy ki xëppoon ataaya ja. Da ngay dem a dem ba buñ la fasee sa CV day yàqu ndax mbëggeel ci xol la. Góor gi la bëgg du xool sa passé, sa présent lay gis. Waaye nag ay mbokkam dañuy xool sa passé ba doo sëy wala sëy wa du neex. Gis nga koo rombal ataaya mu ne moytu ko bala mënu koo xëpp.
Dëgg la.
Koo rombal ataaya mu ne la moytu ko.
Doo toog lu nit mën a lekk.
Te gis nga Ngay dëbb xottu biteel.
Ndax dañ lay boole ci ñay dëbb xottu bi.
Te nañu sóoraale.
Fit baaxul ci jigéen de.
Am na koo xam ni koroog bañ ko fasee mu jëm moo taxaw ni bagage yi du génn.
Waaw.
Ndax dëkkaay bu rafet.
Te ñeme na ko.
Waaw. Moo taxaw ni bagage yi du génn.
Ñeme na ko. Xam na ni du ko rey de.
Déedéet, xam na ni kii dëkkaayam rafet na, te xam na ni jëkkër ji bu kii bu génnee jëkkër ji dafay dugal keneen, te kii miin naa jikkoom ba pare te mën nañoo dëkk. Tey si bagage yi di jooy di ñaan jëkkër ji ba jëkkër ji ba ko fi. Wallahi lii may wax kër yu bari dal na leen. Seen wujja tax tey ji nii ñibbiwuñu seen kër ndey. Waaye nag dëkkin bu rafet moo koy. Waaye am na koo xam ne buñ ko fasee su dee génne bagage am wujjam day delloo Buntam baa mu génn koñ bi ndax du fekke na bagage yi dem.
buntam.
Te bu ñëwee day diri cin ni Yàlla boo fi duggaat. Gis nga Yàlla ñu Yàlla may soxna su baax.
Diri cin mel.
Gis nga góor bëri alal taxul mu doon mu réussir. Am tur taxul mu réussir.
May ko jàmmit de.
Déedéet, soxna su baax dafa bokk ci réussir góor.
Jàmmi njaboot mooy jàmmi góor.
Mooy jàmmi. Am na ñoo xam ne sax dañuy soxna su baax liggéeyu ndey la.
Ko
Am na ñu dem ba ni nga am soxna su baax sax liggéeyu ndey la.
Dëgg la. Dëgg la, loolu dëgg la.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu dëgg la Njaga. Soxna su baax bokk na ci liggéey ndey. Mais Njaga, tey damay interpeller parce que dégg naa ci lu ma déggul woon démb.
Waaw.
Mooy waa ji dafa faral ñaareel bi. Kon moom respecté wul aaw bi, jox ko benn cër. Te gis nga man damay wax toujours ni am na lu feeñ ci sëy noonu na ci ngoro dañ ko fayul. Am na ay xeetu góor ay irresponsable yoo xam ne jaruñu bàyyil sa doom. Parce que boo ko mayee jabar war nga veiller, parents yi aussi am nañu part de responsabilité. Soo ko mayee ni jabar da ngay veiller sa doom naka lay nekk ci kër ga, yan loxo lañ ko yore, naka lañ ko considéré ci kër gi. Parce que bari na koo xamante ne fayukaay ma tax ñu jox ko cër de. Bari na jigéen ñoo xam ne xam na ni am na lu fayukaay moo tax ñu respecté leen.
Walaay dëgg la.
Bu dul woon seen càmmiñ wala seen néeg yaay, seen jëkkër di nga gis ko leen daggate ba cëgum dara.
Walaay dëgg la. Walaay.
Mais xalaat na càmmiñ la mbaa nijaay ja mbaa bàyyi ba am na lu mu ko sañul def. Kon loolu yëpp dafa bokk ci ne jëkkër ji nga gis ne faral na ko, kon moom teg ko fenn. Parce que lu toll ni lakk-lakk bi mu lakk.
Ñu lakk ko sa jabar, lakk ko sa doom. Nga ni fekkewuma, gisuma, def laa sourde oreille.
Ni doom neexee.
Man kii buñ ko jëlewu ci kër jëkkër ko yóbbu ko, boo liggéey dañ koy rey.
Dëgg la.
Te dara du ci dikk.
Kan?
Kii ñu lakk ni.
Bu fa desee.
Waaw.
Waaw, boo delluwaatee.
Fajoo wér toog fa. Nekk fa Wujj wi buñ ko reyul Yàlla.
Wujj ba toog fa. Allahu akbar.
Parce que yeneen def lii bu la jekko rey la. Bu fekkee lakk bi, des fois nga gis lakk-lakk bu oyof nii, mais mu egg ci biir sori.
Waaw.
Te mu infecté, lakk lakk gën a gaaw a infecté. Te bu infecté rek maa day taali. Faj ma ca war, taxawaay ba ca war. Xoola xale bi ñu lakk lax bi. Te mu yor panari, ñu xotti loxo ba mu boole 18 mètre.
Wallaay dëgg la.
Te nga jur ko, nga mën a boole ni kee tooñ. Yow même buñ ko tooñoon 100 tooñ sax, lii mu def jar na wàcc. 100 tooñ buñ ko tooñoon jar na wàcc lii.
Ah, ku sadik nga dëkkal de.
Waaye nag comme moom toog na fa, tante ji di wax, gis nga seen kalaame yi ak seen wax yi sax dafa amul passif. Nga nit dafay am taxawaay, nit dafay am fula, waxi dund ak waxi bakkan da nga ko war a wax ci fula ak fayda. Kii waaw, ku nuy menacé te takkagul la, yow kay boo takkee di nga rey.
Dëgg la.
Boo mënta am foo dëkkal kenn ki looy takk ñaari jabar? Parce que ne nga awma lu ma fay lu yaas, kon yow jabar wàcc na la. Yor nga benn jabar, yori doom, te kii nga bëgg a takk mi ngi menacé, loolu bu ko mënta faj, bu sëy sëy du ko réglé.
Déedéet.
Lu leer laa la wax. Ki nekkagul ci buum sañ a yónnee ay message, sañ a tàppaa saata di sànni ay traité que di fiif, bis buñ ko takkee lu ko neex def.
Dëgg la.
Relation yooyu moom bu aboutir ci takk rek.
Waaw.
Ubbil nga yoon violence.
Violence.
Waaw.
Ba pare aussi may nga ko
Yaa yàq sa kër.
Relation yooyu su xeex ak gel ak jabar amee, xuloo, teesante, demante police.
Waaw.
Bu ci takk amee yaa woo.
Am na ñoo xam ne buñ toogee sax sañ a tudd seen jabar.
C'est fini, waaw.
Dëgg la.
Boo ko tuddee boo moytuwul dana la def loo xamante ne danga naan kii dootuma takkati.
Mukk ci àdduna.
Danaan la yar ba bu ëllëgee bala nga koo tudd di nga ko seetaan.
La ilaha illallah.
Mais yooyu yëpp ci góor gi la, ci responsabilité la. Gis nga lii ci responsabilité góor gi la. Bala ngaa takk jabar danga koy mate. Jaagar jaagar yor bolo bu rëy di waaxu di dugg ak a génn ni ku tooñ buur. Taxul nga mën a takk jabar. Jabar bu leen di yor fulaa leen di yor ak fayda. Xale yi jigéen ñi léegi de seen fit ak seen capacité laa la wax ne ku ci jël te amoo fit, yow ci góor sax ba ma tudd na la rey. Parce que ki def lii jabar wu jëm su la jekkoo yow jëkkër boo ko tooñee boo ma tudd def la lu ko raw. Ba pare audace bi mu am ba taxaw ci buntu bi di ko doon dugg sama néeg, jëkkër ji ni patt ne xëy xëymaaral ci biir néeg bi, loolu kenn du ci wax.
Ak ki la woo téléphone.
Waaw, non, loolu duñ ci wax.
Nga jógee ci liggéey ba yaay ne la sama doom dafa bëy. Ñëwal, nga fekk ko muy julli.
Jox ma lu ma ko yóbbee hôpital.
Nga ñëw, moo la tax a ñëw, nga fekk ko muy julli, nga dem tëdd ni.
Waaye xanaa man waaw boo tëddee te lay woo doo wuyu.
Faal nag da ngeen jeng te ku jeng boo deewee weng.
Man de am na loo xam ne ku la ko jëndee flagrant délit, booy boo nga dem ñibbi seen kër.
Waaw.
Góor gu la jëndee jigéen flagrant délit, amul lu mu ciy nëbb, am lu naan dëgg la am du dëgg.
Bees rek Bees rek.
Xaatit ca digg ba dama ñibbi defoo fa dara. Ku nu considéré wu sax danga faa def dara.
Nga bees.
Gis nga bari jigéen ñoo xam ñoo toog seen place, kenn tegu leen fa, ñoo fa bàyyi seen bopp.
Ah.
Xaw ma li ci bees moo tax.
Am na jigéen ñoo xam fan ñoo fa bàyyi seen bopp. Ndax ki leen fi indi faalewu leen.
Dëgg la.
Respecté wu la, tegu la fenn. Ñëw di la jënd jigéen en plein jour, nëbbu ko, wàññiwu ko, néewuñu ndax dëgg la am du dëgg, nga faa ŋaaral boo ñib boo fa toog yaa fa des sa bopp. Jigéen nañ am fayda ko lamb yaa tey daagu fan la nobee.
Lay dëgg la.
Dëgg.
Sëy dëgg la, mais kenn du fa waxuñu nga dem rey fa sa bopp. Doo ci am Yàlla, doo ci am yonent bi. Lakkam yi da nga xam fi mu jég moom. Waa ji capable na xëy fase ko.
Déedéet wa déedéet, waaye waa Waajur yi koy delloo muñil.
Ki lakk nii. Waa ji am na capacité xëy fase ko.
Waajur ñoo koy delloo muñil.
Xoolal.
Jàpp na ni li ci jaar-jaaru sëy la wala bokk pour doom yi baax.
Gis nga ki ñu jàpp kaso Gis nga ki ñu jàpp kaso, boo moytul bu dee yóbbu leen ko kaso, jëkkër ji mën na koo mer ba fase kii.
Waaw, danaan ko sama jabar.
Ni fase naa leen yéen ñaar ñëpp, bu génnee mu takkaat ko indi ko ci kër gi. Yow góor ñi seen capacité ëpp na lii.
D'accord naa, d'accord naa.
Loo ci wax des na.
D'accord naa.
Fase naa leen ñaar ñëpp.
Ñeen ñaar ñëpp fase naa leen.
Waaw.
Comme yéen a tas sama kër.
Am na kun digool ba pare.
Wala kër gi maa ko moom, Plainte du fi dugg.
Waaye yow fase naa leen.
Wala kër
Man gis naa koo xam dañu woon fase naa leen, mais kii bul dem. Dafa dugg ci néeg bi ma ne fase naa leen ñëpp, yow bul dem.
Ndax la.
Ah.
Ni ko xaaral tuuti rek.
Sem la.
Dañ koy waxtaane ba jubóo, moom laa lay wax.
Yow lu leer laa la wax.
Parce que daal di waaw.
Dañ naan
Kee la bëgg mu
Da koy bàyyi.
su ma nee fase naa leen tamit, yow moom toogal fi
Toogal rek.
Yow bul dem, bul génn, bul takk sa bagage, Toogal rek.
Non. De am na ñoo xam ne ñu taxaw ne dew ma, dew ma googu ñoo la koy digal de.
Ah, dégg li ma la wax, dañ dugg ci néeg bi la ba ma ñëwee ni fase naa leen tam.
Su ma waxee yow neel Man dew ma tey, dew ma.
Yow comprendre rek, yow toogal ci kër gi rek, yow bu jël bagage bu génn, toogal sa biir néeg.
Jigéen ñi maa ngi leen di conseillé fase boo leen dégg ñu boole ñaari jabar fase na yéen ñaar génnandoo leen rek wala ngeen toogandoo Waaw.
Dil la. Mais les xale jigéen dañ ko nand. Xale.